RFM matin, 7h41, ñu ànd ak sunu gan Mamadou Diagne Sy Mbengue. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay dalal jàmm. Yow yaay directeur général ASALM SNHLM, di benn ci société yi féete ci nguur gi te yittewoo dëkkuwaay ak tax nit ñi mën a am kër. Dem nag ci Ndakaaru, tàmbale ngeen fii ci hôtel ci corniche bi xew woo xam ne da ngeen ci bëggoon a siiwal plan bu bees bi ngeen tëral ngir gën a yokk seen liggéey, gën a yokk seen loxo. Ci tànk plan boobu lu mu, Mamadou Diagne Sy Mbengue?
Waaw, jërëjëf Babacar, ma leen di remercier ci invitation bi. Ni nga ko waxee, effectivement, démb le ministre des Finances et du Budget Moustapha Ba ànd na ak le ministre de l'Urbanisme Abdoulaye Seydou Sow, ñu def benn roadshow boo xamante ni benn la ci programme mu journée portes ouvertes yi nga xam ne SNHLM mi ngi koy organiser pour ñu partager li ñuy woowee le plan stratégique de développement de la SNHLM 2022 2026. Parce que suñ fàttalikoo, SNHLM dañ ko créer sur les reliques de l'Office des habitats économiques depuis 1959. Ba ko état bi di créer, mu jëloon dogal wax ni kat xam nañ ni fonctionnaires yi ah dina doon jafe-jafe si ñoom ñu am kër, ñu yombalal leen ko, créer SNHLM. Fépp si biir Sénégal fu fa fonctionnaire ne loolu da doon permettre mu la fa figer, parce que boobu it xam nañ ni dëkkuwaay demewul woon noonu. Tabax fay cité HLM, soo fayee 30 % rek nga mën a jot sa kër. Bi ñu demee ba 1989, SNHLM jóge office nekk société nationale di fonctionner comme une société privée. Mu mel ni li ñuy wax lever le pied, état daf ko xawoon a def ci jox leen ay suuf, jox leen également ay li ñuy woowee ay crédit concédé. Bi ñu demee nag ba jamono yi ñu toll, parce que si fàttaliku depuis diggante 2000 ak 2012, état joxatul woon benn yoon SNHLM suuf. Mieux, suuf yi nga xam ne SNHLM amoon na ko, defar ko, jaay ko, dañ ko exproprier woon, def si lu mel ni plan Jaxaay. Naam, ay Sénégalais lañ ñoom tamit, waaye jamono yi ñu toll nag, soo gisee ñu def benn plan stratégique développement bu bees, mooy état dafa dellu siwaat pour gën a jàppale SNHLM, ndaxte yàggul dara ci 2022 joxaat nañu 50 hectares ci Sébikotane. Mais également ku ne doon na dégg problématique des maristes, état joxaat SNHLM 17 milliards 200 pour ñu mën leen indemniser, parce que dañoo nekkoon ci ay difficultés fa ñu dëkkoon. Préfet waxoon na ni waratuñ fa dëkk ndaxte loolu danger la woon ci ñoom. Léegi nag, bu fekkee état jubluwaat nañu si mu nekk si contexte projet également des 100 000 logements, nekk ci contexte bu ñu créé fonds de l'habitat social, contexte boo xamante ni créé nañ SAFRU, la Société d'aménagement foncier et de rénovation urbaine, bu nga xam Maïssa Mahécor Diouf moo koy jiite, ni kat léegi si projet 100 000 logements yi, soo ñëwee dinañ la jox suuf, TVA bi dañ la ciy exonéré, impôt sur les sociétés dañ la ciy exonéré 10 %, droit de douane dañ la ciy exonéré, mais société promoteur public yi muy SNHLM ak SICAP dañ leen di jàppale. Ñu ni nag waruñu def lu ñuy woowee pilotage à vue.
Projet 100 logements yi moom, vraiment, monsieur le directeur général, da ngay waaru.
Waaw, xam nga, un projet immobilier, bon, xam naa yaa ngi may xaw a détourner sax ci question bi ma posé woon, wante un projet immobilier, préparation bi rek mën na jël at yu bari. Fi mu toll nii daanaka nag le projet des 100 000 logements, effectivement, ñun SNHLM am nañ ci wàll. Am na même soo demee Kébémer lu ñu fa jot a tabax te war nañ fa def lu toll 3000 logements. Mais kenn mënul def projet 100 000 logements te defloo une production industrialisée, ndaxte bu fekkente ni système traditionnel bi ñu daan tabaxee la ñuy tabaxee, dina yàgg lool. Préparation yooyu nag, ut ay partenaires xëy na moo jël temps, mais je pense que am na lu ñuy woowee waa EGI, ay Dubayot la ñu war a tabax 50 000 logements. Gouvernement bi jël na ay dispositions, parce que ministère am nañ lu ëpp 300 hectares yoo xamante ni nii déclassifié nañ ko ci forêt classée de Thiès. Ñoom war nañ ñëw tàmbali pour tabax 50 000 yoo xamante ni clé en main la. Loolu nag day daal di doon daanaka moitié bi. Suñ ci boolee li SNHLM promoteur public yi def ak li promoteur privé yi di def, yaakaar naa ni projet 100 000 logements yi, Sénégalais yi ñi ngi koy xaar, yàkkamti nañ ko. Mais tabax kër, defe naa boo amee sa terrain, yore sa xaalis ba mu matit pour tabax ko, faw dina def lu mat 2 wala 3 at. Loolu moo ko xaw a tardeel.
Mais objectif bi boo moyul kenn du ko atteindre, parce que c'est depuis 2019, à terme 2024 gi ci la 100 000 logements yi waroon taxaw.
Waaw, xam nga, toujours booy planifier mbir, da nga siy dem ak xëy na ay borom xam-xam ñoo ko planifier woon, mais au fur et à mesure ngay dem.
Mais bu ñu dégloo sa explication, est-ce que planification rigoureuse bi amoon na?
Waaw, xam nga, bu xëy na buñ ne 100 000 logements, ñëpp dañuy dégg rek 100 000 logements yi war nañ ko def si 5 at yi.
Mais derrière le si biir projet bi, dinañ wax dinañ ci am ay conditions yu ñu posé, mooy la disponibilité du foncier, la disponibilité des financements. Xëy na loolu si biir planification bi mën nañu am ay jafe-jafe ci délai yi nga xamante ni moom lañ ko waroon a atteindre, parce que du budget état, mooy du xaalis bu état di jël voté ko ci budget am dem tabax. Déedéet, dañuy ut ay partenaires, muy les promoteurs publics, les promoteurs privés et même à l'international. Loolu wax naa ni négociation rek, par exemple entre Dubaïot yi ak ñu tabax, il a fallu président recevoir leen au niveau de Abu Dhabi si lu matul at. Je pense que ne boobu sax prouesse la, ñoom taxaw nañ pour tabax lu mat 50 000, mais compté wuñu que sur l'étranger, sur les étrangers. Les promoteurs yooyu nga xamante ni ñi au niveau du pays signé nañ lu toll ci 23 convention. Mais ñenn ci ñoom aussi dañuy signer convention yi, fekk na la ñu warloo ci biir convention bi dëgg-dëgg. En réalité dañuy am convention bi ba pare soog a def outil financement. Tardé na kooku moom, je pense que ni ñëpp wax dinañ nangu ni nañu yéenee woon mu gaawee ko, gaawewu ko, waaye nag dina jël vitesse de
Mais xam naa 100 000 logements yeeg yeneen pexe yi ñu fi indi woon, li ko waral mooy HLM ak SICAP li leen waroon xëy na dañ ko wàcc. HLM bu njëkk ba, boo xoolee ci cosaan sax, yenn quartier yi fii ci Ndakaaru ñëpp xam nañ HLM 1 ba 5, foog naa noonu la. Nga dem ci yeneen gox ñu naan la HLM route de Dakar, nga dem feneen ñu naan la HLM nangam. Waaye ci at yi nu weesu yëpp, 20 at yi nu weesu yëpp, doo dégg daanaka HLM ci Sénégal.
Exactement, yaa ngi may poser question bu ma neex, parce que démb wax nañ ko, ñu ni le logement n'est social que bu ci état dugalee loxoom. 89 nag la état génne woon loxoom ci SNHLM, def ko société nationale, ni leen léegi da ngeen di jëndi suuf, lebi xaalis, tabax, jaay. Bu boobaa HLM day mel ni benn privé. Mais jamono yi ma wax ak yow nag, le président de la République Macky Sall moom moo wax ni dafa bëgg a delloosiwaat HLM fa mu nekkoon. Soo gisee ñuy def journée portes ouvertes yi, mooy maa ngi tooñ léegi Georges, ma ni ko dañ doon liggéey liggéeyu chinois, parce que jamono yi may wax ak yow, comme yaa ngi wax ne déggatuñu HLM, ankay soo demee Kébémer tey, yaa ngi fekk ñu ngi fay tabax ay cité HLM yu bees. Soo demee Saint-Louis ca Ngallèle, ñu ngi fay tabax cité HLM yu bees. Soo demee Vélingara en Haute Casamance, ñu ngi fay tabax cité HLM yu bees. Soo demee Ziguinchor, ñu ngi fay tabax cité HLM yu bees. Soo demee Tambacounda, ñu ngi fay tabax cité HLM yu bees. Looloo waral ñu ni ak yeneen ak yeneen ak 1500 parcelles yoo xam ne nii daaw lañ tàmbali projet bi, yeggale ko.
Mbaa du ay préfa?
Non, du ay préfa, dañ ko tabax comme ni ko. Et pourtant xam nga yaa ngi naan mbaadu préfa, loolu mooy jafe-jafe aussi logement social. Xam nga logement social boo xam da nga koy defar, jaayee ko 10 wala 12 millions, ñun la da nga ko war a dale. Soo gisee même cahier de charge projet 100 000 logements yi, dañu wax ni toit bi toit léger la war a doon, mais Sénégalais yi seen bëgg-bëgg nekkatul loolu. Moo tax au delà du projet des 100 000 logements, HLM mi ngi continuer di def ay projet. Mais li ma lay wax nii, soo demee fii si Njaxirat, daaw lu ëpp 200 logements livré nañ ko. Kon lii moo waral d'ailleurs.
200 logements tuuti na trop ci HLM ci ay projet, am déet?
200 logements mën nga ko xeeb ci tabax, waaye.
Ñu bëgg kër moo bëri te ëpp nañ loolu.
Moo tax projet 100 000 logements yi ñëw. Man fi mu doon, je te parle de la SNHLM, mais SNHLM dafa nekk ak yeneen promoteur yu mel ni SICAP, yu mel ni même tey jii ku mel ni CDC nekk na ci, mais aussi.
Mais li privé yi di def sax, yéen ñi nga xam ne yéen HLM ak SICAP defu leen ko.
En réalité, ah non, la réalité mooy actuellement li ñuy tabax ci ay logements, effectivement am na ay privé yoo xamante ni ñëw nañ, am nañ ay moyens di jaay, waaye ñoom ñoo gën a cher. C'est pas accessible, parce que ñun HLM suñu modèle mooy que ni duñ la fayeeku cash, duñ la def vente en VFA. HLM dañ naan la soo ñëwee inscrire ci projet bi, soo joxee 30 % rek tu es éligible, ñu jox la say caabi. Tey am na ñoo xamante ni ñi ngi dëkk Gueule Tapée, ñi ngi dëkk HLM 1 ba 6, ñi ngi dëkk même ay HLM Grand Médine, seen fay sax matagul amaana, parce que dañ ciy dugal social. Donc il ne faut pas juste voir ñun la, justement yaa ngi mettre en compétition avec les privés. Or c'est pas la même réalité. Ñun utuñu bénéfice, HLM utul bénéfice. HLM lu mu war def mooy tabax. Léegi nag loolu volonté état rek si la dépendre pour HLM mën a efficace, te loolu moo dellu si, ndax wax naa la ni la 99, 1999 la état sous Abdou Diouf gëj a jox suuf SNHLM. Macky Sall moo joxaat SNHLM suuf 50 hectares ci Sébikotane, di waaj a joxaat une autre partie au niveau de la forêt déclassée de Thiès. Kon li nga wax yëpp dëgg la ni HLM at yi passé yëpp kenn déggatu leen woon, gisatuñ leen woon. Mais comme tey jii am nañu lu ñu wane ci wàllu parcelle, ci wàllu logement, looloo waral ñu def journée portes ouvertes, wax ni Sénégalais yi HLM mu démb ak bërki démb, président Macky Sall delloo si waat na ko, parce que mi ngi ñuy jox ay koppar yu ñu liggéeyee, mais également parce que FHS, Fonds de l'habitat social, mi ngi ñuy waaj a jox benn financement boo xam ne ñu nag SICAP toll na ci 10 milliards, bu ñu ko boolee ku nekk 5 milliards, ñu jox ñu suuf ba pare exonération yi dugg. Je pense que ni dinañ mën a jaay moins cher.
Bala maa bàyyi Georges, am na message waa Mbacke, nee ñu HLM Mbacke yi da ngeen ko dog-dogee jaayee ko ay privé. Loolu nu mu demee noonu moom?
Donc da ngay jaay ay privé. HLM bu fekkente ni privé rek lay jaay, HLM jaayul public. Maanaam HLM bu defee cité ba pare, dafay bàyyi des fois ay réserve pour le développement. Réserve yooyu mën na nekk ay parcelles, mën na nekk ay kër, comme mën na nekk ay parcelles. Mën nañ toog ba jëmmi jamono, benn lotissement boo xam ni amoon na 10 at, 20 at, HLM décidé la mu fa amoon comme réserve mu tabax ko wala mu jaay ko. Amul benn njaay boo xamante ni def nañ ko, parce que ay suñu ay titres fonciers la et ces terrains là sont destinés à être commercialisés. Donc bu fekkente ni ay nit dëkk nañ fa, gis fa ay espace, une partie espace vert la, kenn du ko laal, école la, kenn du ko laal. Mais bu fekkee réserve SNHLM la pour le développement, jëmi jamono muy Mbàkke, muy feneen, mën nañ ko jaay effectivement ay privé ñu ñëw tabax fa ay kër.
Mais jamono ji ngeen di jaay, jamono ji ngeen di tabax itam, am na ñi nga xamante ñu ngi topp seen ginnaaw, ñu ne ay at a ngi nii mënuñ jot la nga xam ne moo doxoon seen digg.
Li nga wax ni dëgg la.
Démb sax ñëw nañ ci seen xew mi, manifester fa. Yuuxu daal di wane seen mer, ndax nit day déposé HLM ngir am pàkk, toog ay 6 at du jot dara.
Li ngeen wax dëgg la, 6 at mën na ko sax ëpp, wante li ñuy li ñuy li ñuy li tax ñu génn bëgg a wanewu mooy wan nit ñi ni ñooñu nekkoon ci cas yooyu ñu baree baree bare su si projet yi, bu fekkente ni eggul 80 %, 70 % réglé nañ ko. Kër Massar Rufisque 3, jafe-jafe fa amoon, numéro yi jaxasoo, parce que ñun na aussi dañ fa fekk benn passif bu lourd au niveau de la SNHLM. Loolu ñu ngi koy lijjanti, mais wax naa leen ni daaw rek si benn année joxe nañ lu ëpp 1500 parcelles effectivement.
Jaxasoo googu HLM a ko def.
Non, en réalité du toujours HLM moo koy def, parce que bu dee Kër Massar Rufisque 3, dañu wax naa leen sànq ni dañoo defar suñuy terrain ba borné ko, ba indi ndox, indi courant, état exproprié ñu su Abdoulaye Wade ñëw nangu ay suufu HLM yoo xam jaayoon na ko pour def ci ay projet état. Ñu ñëwaat au niveau de Diamniadio, fañ ñu joxoon pour wecci, ñu defaat la même chose, état soxlawaat pour le port minéralier de Bargny, exproprié waat. Donc loolu yëpp, nit ñi bu ñu ko xamul dinañ yaakaar ni faute bi ci SNHLM la, mais faute bi dafa nekk ni état la ñu bokk, mu nekk un fonctionnement global. Bu fekkente ni ñun am na loo xamante ni état soxla na ko pour des raisons d'intérêt public, si HLM lay gën a yomb mu jëlee ko ci ñoom. Loolu nag, bu fekkee ña ñu jëlee woon Kër Massar Rufisque 3 ak feneen jël nañ seeni suuf, day laajaat un temps pour ñu defaruwaat pour mën leen a jox. Mais ñi ëpp ci ñooñu jox nañ leen. Thiès am na ñoo xam ne fa lañ jóge démb, mais ñooñu seen problème, il faut ma expliquer ko. Am na ñoo xam ni benn chef d'agence boo xam SNHLM la bokk, ña fa duggoon cotiser, kooku mi ngi prison balaa may ñëw, mu jël ay kayit defal leen ay décharge, wane ni versé nañ HLM te versé wu ko HLM. Ñooñu bi ñu indee début de preuve rek, ñun dañ leen a jël en compte, jox leen ay parcelles. Mais ñi nga xam dañoo ñëw wax te amuñu benn début de preuve, jox naa ko xaalis ci bureau waaye bindalu ma, jox naa ko xaalis këram waaye bindalu ma, est-ce que ñooñu mën nañ leen a jël en compte? Ça, c'est les péripéties de la vie. Ñooñu nag mooy li des tuuti lañu, bariwuñ, un nombre restreint boo xamante ni ñoom jàpp nañu bureau HLM lañ dem, versé nañ sa seen xaalis, donc HLM amel na leen kër. Mais malheureusement, man mi directeur général ak samay service, amuma benn début de preuve pour wane ni ñooñu versé nañu seen xaalis.
On sait que location bi cher na ci biir dëkk bi. Indi nañ ci sax ab loi ngir wàññi njëg yi, mais ba léegi solution amut. Lan moo war a doon loxoy waa SNHLM, naka noonu waa SICAP, ngir servir de régulateur?
Exactement, je pense que.
Est-ce que waru leen dem sax ba dugg ci location simple au lieu de se limiter à location vente?
Maanaam yaa ngi indi solution effectivement pour la baisse du loyer. Loolu président de la République Macky Sall comprendre ko, moo tax mu ni day delloowaat HLM ak SICAP fañ nekkoon, parce que il faut ñu agir du côté de l'offre. Ñun dañu war a nekk ay régulateur. Bu dee dëkk bu ne ci Sénégal am nañ fa ay dëkkuwaayu HLM ak ay dëkkuwaayu SICAP yu doy, ñun ñuy louer à un certain niveau, ñëpp dinañ obligé ñu aligné wu. Mais bu fekkente nii dañu agir juste pour wàcce loyer bi, ça peut marcher à un certain temps, mais ñi nga xam ne ñi ngi soog a pare seeni kër di louer, dañuy ajusté wu rek si conditions yooyu.
Mais fii kan Ngeen nar a dugg ci loolu, bu fekkee ne da ngeen ciy dugg?
Mais ñi ngi ci, dégg nga projet yi ma la wax nii yëpp. Xam nga fi mu toll nii, wax naa la, cité naa la ay dëkk yu baree bari yoo xamante ni HLM ma ngi fay tabax. Lu loolu moo tax ñuy def journée portes ouvertes yi pour wax sénégalais yi qui reviennent. Ñu bari sax ña nga fa déjà, même la diaspora également ñu ngi continuer di am confiance.
Ku xamagul HLM, ñëwagu fa, nu muy def pour ñëw, pour am?
Am nañ benn service open space boo xamante nii c'est ouvert à tout le monde. Boo ñëwee, fekk nga fa ay commerciaux yoo xamante nii, muy Dakar, muy ci région yi. Soo ñëwee nga leen terrain laa bëgg wala kër laa bëgg, ci bërëb sàngam laa ko bëgg, ñu ubbil la, wan la projet yi ñu fa prévoir, lan lañ fa prévoir ak kan la ak kañ la war a pare. Loolu nag si Plan stratégique de développement bi moo génne dëkk bu ne lañ fa war a def. Wax naa leen fii.
Ndakaaru moom am ngeen fi suufa, ndegem suuf des na fi.
Xam nga Ndakaar, xam nga suuf moom, ku ne xam na ni si dëkk yëpp si àdduna, capitale yi, suuf dafa yomb. Mais jamono yi may wax ak yow, ku bëgg kër ci biir département de Dakar, HLM ay immeuble lañ fa nekk di tabax, parce que pare nañu fan yii immeuble ci Gibraltar, am na beneen bu ñu fay tabax, ñu ngi pare nañu benn immeuble également R+8 ci Fass. Mais ku bëgg kër nag, logement pavillonnaire.
Immeuble yi, appartement.
Appartement.
Lu ngeen koy jaayee?
Appartement yi, xam nga bu li ñu koy jaayee, ça dépend également du business plan. Xam nga HLM aussi dañ ko soumettre au code des marchés publics. Bu fekkente ni ñun def nañu suñu projet, jënd suuf bi, def suñu projet, def appel d'offre, je pense que ni on est obligé de respecter le code des marchés. Démb sax su suñu waxtaan yi, le ministre de l'Économie et des Finances, waxtaan nañu ak moom, wax ne HLM bañ koy jëlee office indi ko société nationale, c'était pour l'extraire du code des marchés publics, mais malheureusement on a ces contraintes là moo tax du ñu mën a.
Loolu de mooy immeuble kii, appartement yi seer na, ñaata lay jar waay?
Yombul, seer na. Ñun du ñu wax ni appartement, c'est des prix au
Kon nag Signification HLM habitat à loyer modéré amatu ci.
Waaw, il faut nga déglu ma tuuti. Ñun dañuy jaay le prix au mètre carré. Il y a des réalités, c'est-à-dire que bu ñuy fonctionner comme un privé, kenn mënu tey jii ci Fass appartement yooyu am na yuy jar ba jusqu'à 50 millions, 55 millions. Mais soo demee Njaxiraat, kër yi nga xamante ni privé yi dañ koy jaayee 30 millions, HLM suñu projet bi mujj bi ñu ngi ko doon jaayee 17 millions 500 à Dakar. Rien que le terrain, bu fekkee da nga koy jënd ci privé ci zone boobu, mën nga ko jëndee 12 wala 13 millions. HLM tabaxal la ba mu yegg, jaayee la 17 millions 500. Mais il y a encore des gens qui vont trouver que c'est cher.
Tabaxum lan la, ay ardoise?
Du ardoise.
Waaw.
Dal la, du ardoise, dal la. Moo tax ñu def journée portes ouvertes, ñu ngi leen invité.
Mais finalement yéen a ngi ci ñaari ay habitat social ak itam logement de luxe.
On est obligé ñu def un champ du luxe, c'est des logements sociaux ba léegi. Parce que ñi def fii nii ay appartement de luxe dañ koy jaayee 200 millions, 300 millions. Ñun tey jii li ñuy jaay, c'est-à-dire que ñun bu ñu defee suñu calcul, xool lan lañ ci investir rek, duñ ci ut marge, dañ koy daal di jaay. La preuve mooy lii ngeen di wax ni nii cher na. On avait que 32 appartements au niveau de Fass. Ñi souscrire ëppoon nañu 300 yoo xamante ni respecté nañu les conditions pour am ci kii. Ñi si bari sax dañuy ñëw, ñu rejeté leen, ni leen jeex na. Donc jusqu'au présent, pour wax ni cher na wala cher, jàpp leen ni HLM moo gën a yombale kër ci jamono yi.
Mbaa doo leen jox Appartement yi wala kër yi ñi nga xamante déjà am nañu kër, ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy amul, seen loxo jotul seen ginnaaw, ñoom ñu mujjee am ñàkk lépp.
Wax dëgg Yàlla.
Wala ngeen koy jaayante seen biir, yéen ñi yor nguur gi.
Wax dëgg Yàlla, bon, lii moom si njort nga ko teg, mais soo ñëwee HLM dinañ la wan les bu dee appartement yi, les 32 bénéficiaires, di ngeen gis ni ña fa y a même des, je peux même comme du ma wax kan la, am na même ay journalistes yoo xamante ni souscrire nañ fa parce que.
Ñoom Georges la.
Lu mu cher cher, ña nga fa dëkk, lu mu cher cher, boo joxee 30 % du montant bi ñu lay laaj, ñun dañ lay jox say.
Léegi li ñuy jeexalee mooy projet yi ngeen nas yëpp, xam naa bu sottee beneen président moo koy fekkee, ndax gannaaw Macky jeexal na wala jeexalul.
Macky mi ko tàmbali moo koy yeggale, incha Allahu taala, ndaxte ba 2029 au moins, incha Allahu taala. Parce que bu fekkee en tout cas de chance su Sénégal lay doon ak chance ñi nga xamante ni bëgg lañ kër, moom mu nekkaat fi. Ndax li ma leen wax, 99 lañ gëj a jox HLM suuf. Xam na ni Sénégalais yi HLM la ñuy xaar kër, joxaat na leen suuf, mi ngi leen accompagner ci ay financement.
Jërëjëf Mamadou Diagne Sy Mbengue, directeur général SNHLM. Jërëjëf Georges, jërëjëf Soxna Naata. Mbokk yi, ñu yendu ak jàmm.
Merci beaucoup Babacar Fall, Georges Déthié Diop ak seen gan Mamadou Diagne Sy Mbengue. Di leen ñaanal ngeen yendu ak jàmm ak rajo Futurs Médias. Ñu dellu si ci ñaareelu pàcc Infos Matin ci kanam, incha Allah dinañu ànd ak Ibou Diouf ci Focus Culture bi. Ibou Diouf ma nekk jamono ji ca Festival de Cannes, festival bi nar a jeex ëllëg incha Allah, mu def ab taxaw seetlu ci délégation bi Sénégal yabal foofule. Ginnaaw loolu itam dinañu dalal suñu gan di Moussa Diakhaté, nekk député bokk ci groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, yore itam kàddu Bokk Gis-Gis. Léegi ñu soobu ci xibaar yi, ñu yaatal ko ak Cheikh Tidiane Diaw.